Waaw, question bi ma ne papa dama bëgg nga xool photo bi. Waaw, loolu li ma ciy wax, Fodé li nekkoon mébétam, kooku suma xarit la depuis ñoo ànd moom dañoo bari, ñun mosoon nañ ay dañoo bari woon quoi. Ñun bu ñu mosaan toog si koñ sax, yaakaar naa koñ bi day fees. Waaw, ni ma ko mën a waxee te ànd boobu du ànd boo xamante ne loo xam ne lu Yàlla def la, lu Yàlla def la. Fodé nekk kenn koo xamante ne ci man, waaw, amul yemuwaay, amul yemuwaay. Ñun ñëpp noonu lañ mel. Ñun dañoo nekk ay nit ñoo xamante ne mun naa la ne ñun si mbedd lañ xamante, si mbedd ñoo bokk benn koñ, mais si mbedd lañ xamante. Mais dañoo dund dund boo xamante ne moo sax moo gën a garaaw sax dund bi ñu yaree nit, ndax ñun si mbedd la ñuy xamante. Bari nañ sama xarit yi taxaw yëpp, kenn ku ci nekk yow kum Fodé la mel. Xam nañ lépp, xam nañ lépp, mais xamuñu lu dul rafet, ndax dafa am lu jiitu suñu ñu cofeel, dafa am lu jiitu suñu bi Sëriñ Tuuba. Ñu xam nag lépp, xam li baax, xam li bon, mais dañuy chaque jour rek dañuy jéem a topp si yoon bu baax. Chaque jour rek dañuy jéem a topp si yoon bi nga xamante ne mooy yoonu yar. Ndax man bi ma nekk xale di ñëw si làmb, li ma gën a métti si làmb, li ma gën a métti, loo xam ne lu ma métti la si làmb, mu lenn rek moo ma métti si làmb, mooy saa yu ma ñëwee si làmb wala sama nit bu ñëwee si làmb, dafa am benn bët bu ñu leen xool. Ñun nekk ñooy nit ñu bon. Sama xarit bi gaañu confirmé na loolu, àdduna ñëpp a ko xam, ba mu gaañu lañ ko xam. Te kenn ku si nekk suñu noonu lañ mel. Ñun jaar nañ si lu nekk, def nañ lu nekk, mais xamuñu lu bon. Ñun néewal nit doole rek lañ bañ suñu àdduna. Man ku ma ji teranga rek, man maay si jàmm, mais lu bon xam naa si ñëpp ñu koy defee. Mais dama bëgg a baax, dama bëgg a jaar si yoon bu baax. Te samay xarit yëpp noonu lañ mel, samay xarit yëpp, parce que yaa Rasulullah, Papa Sow mii boo ko laajee, xeex naa ngir moom, fekk naa ko ci mbapat ñu koy néewal doole wala indi téye ak galañ, ma ne ko grand taxawal ni yow champion nga, ma bàyyi ma fenn, ma ànd ak sama benn grand frère bu ñu naan Ulbu, ma xam ko si moom. Ba barki démb rek dama dajeeg moom, ma nuyonte moom, ma ne ko grand, am naa combat man sa waay yow. Mu ne ma làmb la, ma ne ko xam naa ko, moo tax ñu jël ko. Mais pour wane chaque jour nit dafa am loo xamante ne man li ma gëm si sama àdduna mooy damay lancer benn message si jeunes yëpp, képp ku nekk si làmb. Gis nga làmb amal doxin bu nekk, amal sañ-sañ bu nekk, mais boo amul yar amoo dara, boo amul yar amoo dara. Man nag dama am benn sikk boo xamante ne man mënuma baale, moo tax du ma tooñ. Man sikk loolu mooy sama sikk, mooy sama cat, ndax dama amul lépp. Wallaahi Yàlla dong moom tiim, Yàlla dong moom tiim, mais sama xol dara nekku ci. Te kii kuy séntu làmb sama diggante maa ngi moom, boo ñëwee stade da nga fay fekk, ndax du ma ko may dara, mais du am dara yi loo xamante ne lu muy bàyyi xel loolu nga tëdd nelaw, man maa ko permettre loolu. Wallaahi te di masawu Fodé, di leen masawu àdduna ñëpp, di leen masawu samay xarit. Mu nekk koo xamante ne kenn la woon ci man. Si ñii ñëpp la samay xarit yëpp. Man samay xarit boo leen laajee, kenn ku ci nekk li ma séq ak yow, li ma séq sa morom bokkul, ndax man loolu lañ ma yaree. Mais maa ngi ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, yow samay xarit yëpp di leen lancer message ne Fodé bu mu fi jógee rek pour juste la fi jógee, nañ ko jël exemple. Mosuma ko xamee lu dul lu baax ci àdduna yaayam, si loolu rek lañ doon waxtaan, parce que moom seen wax. Mais di kontaan si question bi ma laaj, jërëjëf.